Internet Enquête 221, gannaaw bu ñu leen nuyoo, dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp bi ngeen xam ne rek yéen a ngi koy topp suñu ay programme, comme nag niñ koy defee tous les jours. Yi gën a fës ci Actu People yi bokk na nag ci yi gannaaw nag bu ñu saboté li nga xam ne rek mooy prestation ca bésum inauguration stade bu bees boobu le di stade Abdoulaye Wade. Moom nag Wally Ballago Seck ak i naataangoom artiste am ñi woy bu ñu fentaloon ñi nga xam ne rek ñooy suñu lion ak kii di njiitum réew bi Macky Sall. Boobu leen nag single bañ ko rek daal di duppee unité nationale mujjeewul la nag jàll, maanaam mujjeew ñu ko joué ca bésum inauguration bi. Tax na rek ñi nga xam ne dañu jege Wally Ballago Seck daal di meex bu futti, ku ci mel ni rek Adamo Boss des Negri. Moom nag dafa daal di yàq lu mel ni xeme ki nga xam ne rek mooy Youssou Ndour, ndax kat nee na sabotage boobu la ñu ko sabab du ñenn du dul rek famille Ndourène bi, ndax kat ku yoroon sonor bi du kenn ku dul Ndiaga Ndour, nekk rek rakk si Youssou ma jigéen Ndour. Moom nag nee na Youssou Ndour jamono yi daf ko waroon a fekk ci jumaa yi muy jullee ko jaamu Yàlla, ndax kat lu yóbbu Papa Thione du ko fa bàyyi. Te rek bu yeboo nañu noppaleek, bu fekkee dañu def seen coalition bëgg rek daaneel ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck, nee nañ rek duñ ci dal, ndax kat Wally Ballago Seck Yàlla moo ko taalal boppam. Moom it nag Pawlish ñu daal di koy gis mu amal ab live ci page Instagram am di adduwaat ci mbir bi nga xam ne rek moo xewoon ca bésum inauguration stade Abdoulaye Wade boobu la. Cay kàddu moom it nag nee na rek jëf jooju ñu def Wally Ballago Seck dafa ñaaw, ndax kat kii di Papa Thione fi mu tëdd kontaanul benn yoon si ñoom. Ñoom nag ñoom ñoo yëkkati woon kàddu bés bi nga xam ne rek Papa Thione ci la dëdd woon ni rek dinañ jàppale Wally Ballago Seck te dinañ ko taxawu ni bàyyi di taxawee doomam. Moom nag Pawlish nee na dafa foog ne ni rek ñooñu ñoo fàtte yooyu léegi kàddu, waaye nag fàtte xaju fi ba yeboon nag nañu noppalu bàyyi ki nga xam te mooy Wally Ballago Seck, ndax kat Wally jeunesse bay ko choisir. Kooku nag di Khalifa rappeur ci ay kàddoom foofa ca Feeling Dakar, ci émission bi nga xam ne rek invité woon nañ ko fa, muy adduwaat ci mbir bi nga xam ne moo xewoon foofa ca bésum inauguration stade Abdoulaye Wade boobule. Moom nag nee na ñu bëri nuñ koy waxee ameewul noonu, maanaam nag ñu bëri nu ñuy jàppee ne affaire bi ab sabotage la. Moom nag nee na amul, ndax kat bés bi daf ko fekkee te kenn nettali ko ko. Nee na nag Wally Ballago Seck fu mu teg boppam rek la yeggul, dafa war a wàccee boppam, xam ne rek doomu aadama la ni ñëpp, ndax kat ay moromam dañ fa jaaroon def li nga xam ne rek mooy playback, mais moom Wally Ballago Seck bëggul woon def benn yoon li nga xam ne mooy playback, ndax kat son boobu le di unité nationale tegoon nañ ko benn moment mais gisuñu ko woon. Moom nag nee na jàpp na ni rek ñi nga xam ne ñooy entourage Wally Ballago Seck duñu wax Wally dëgg. Moom nag Khalifa rappeur jàpp na ni rek Wally Ballago Seck defagu fi dara loo xamante ne ni war nañ ko mën a tekk ci kaw nit yi, ba tax na rek nee na kii di Wally Ballago Seck na dem liggéey ba indi disque d'or, ndax kat gisuñu fi mu defagum fi loo xamante ne ni Youssou Ndour defu ko fi. Ba yeboo rek na noppal boppam te wàccee boppam, xam ne rek ñoom duñu ay noonam, dëgg rek la ñuy wax. Mohamed Niang ñu gën ko xam nag ci tagg yonente bi ak tagg sëñ Saliou, Mohamed Niang bu sëñ Saliou comme nuñ koy woowee nag, lii di police daf ko rek daal di teg loxo. Li nu mel nag mooy dafa yebal benn rakkam bu góor pour mu rek kidnappé ay doomam Cheikh Béthio ak Serigne Saliou. Boobu la nag jëf mujjeewul antu, ndax kat rakk ji mu demee rek foofa ca terrain de football bi pour rek daal di kidnappé yooyu lee xale, bu mu leen jotee jël ba dugal leen ci biir oto yi, xale yi nag yu fa nekkoon doon fub dañ leen rek daal di dar ak ay xeer di leen ko sànni, ba rek noonu la ñu mujjee def rek ba daal di koy jàpp. Biñ ko jàppee nag moom dafa rek daal di wax ne Mohamed Niang moo ko yónni. Buñ ko jàppee nag moom xale bu góor bi dafa ne rek Mohamed Niang moo ko yónni. Di leen fàttali rek moom Mohamed Niang dafa amoon benn soxna di aawam, soxna soosu la mu ngi wéy ci turu Ndey Xadi. Moom nag dafa daal di tàggoog moom, daal di koy abandonné ak ay doomam, ba tax na rek ki nga xam ne mooy tante ci Ndey Xadi moom nag moo daal di wax li nu mel. Moom nag nee na Mohamed Niang buñ ko gisee muy wax ci télé ak yi reetaan, li muy wane ak li ne ci moom du benn, ndax kat tàggoo Yàlla moo ko daganal, waaye nag bu rafetee tamit day rafet. Ba tax na rek moom nee na Mohamed Niang lépp li nga xam ne rek def na ko ci diggante ak soxnam soosule mu tàggool du lu rafet, ndax kat gannaaw bu mu amee li nga xam ne mooy ñaareelam dafa rek daal di abandonné boobu lee soxna. Dañu rek daal di tënkeek Actu People yi fii ak kawteef bi nga xam ne rek moo am foofa ci HLM Grand Médine, mu doon ab malade mental bi nga xam ne rek xelam neexul noonu bu baax. Moom nag moo daal di jàpp waajuram bu jigéen ak maamam, daal di leen jam ba ñooñu rek daal di fay jaar ñàkk fa seen bakkan. Bu mu noppee nag moom it dafa rek daal di cëppeelu ci seen étage ba moom it dafa daal di jaar ñàkk fa bakkanam. Kàddu nag magam moom nag nee na kooku xelam neexul, ndax kat li nu mel bëggoon na ko yàgg def, mais rek dafa amul woon yoon. Yooyu leen nag koor lii di police mujjee nañ ko jël ba daal di leen yóbbu. Voilà mbokki internet Enquête 221, lii nag moo nekkoon li gënoon a fës ci Actu People yi. Di leen ñaan rek ngeen gën a continuer di bàyyi xel suñu chaîne YouTube bi di Enquête 221, et merci de vous abonner. Di leen dig daje ba suba incha Allah.